Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ku jege ku am lu mel nii, parce que dee moom du jaas waaye du jaas waaye.
Loo koy ñaanal?
Ñaanal ko rek xolu muñ rek, comme ni ma koy ñaanalee képp koo xamante ni ku ko jege dem na, surtout waaju dafa fort. Comme waaju daa fort nag, mu ngi koy ñaanal Yàlla moom Pape Birahim mu xolu muñ. Ñaanal aussi képp ku bokk ak moom xolu muñ. Ñaanal papam ji dem, Yàlla xare ko àjjana yu kawe yi.
Fu mu toog ni sa xarit la, yéen jikko yu dëgg moo la gën a neex ci moom ba tax ngeen conservé diggante booba léegi?
Non, moom nag nit bu jub la de, moom nit bu kii la. Am na sax ñu wax ne xëy dafa xaw a metti, dafa xaw a dëgër, mais nit bu dëggu la.
Principe la quoi.
Aussi bu jullite way bu dal quoi. Donc wax naa la sànq ne man mën naa ne bokk naa ci artistes yi mu gën a jege, samay xarit. Donc da koy wax moom tout le temps. Donc loolu mooy àddina. Groupe boo gis rek am na si ñoo xamante ni ñooy gën a xaritoo. Mais daal pour ci gàttal daal, nit ku baax la. Moo tax lii bu amee, boo gisee mbooloo mi xam ne it moom it bëri na xame te ku yëgle day déplacé, bàyyi li mu doon def yëpp ñëw.
Jërëjëf, ñu bàyyi la kon nga def say siyaar ak say ñaan.
Jaa ngeen jëf, ñu leen di siyaar.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Ok.
Maa yow fu réer.
Yow kenn gisatu la.
Maa ngi génn de, yow yaa génnatul.
Yow mii.
Maa ngi génn de.
Amath rek laa gis.
Wóor na Yàlla maa ngi génn aji. Laajal saay Saay génnu ma.
Ah bon? Ah non.
Yow li ñuy daje bariwul.
Non, peut-être kon da ngay dem fee Amath.
Horaire yi waaw dañuy tas quoi, noonu la demee.
Loolu.
Abdou Khadir ne ko information bi na ko xoolaat waaye.
Ah.
Li mu la wax teew ko fenn.
Du dëgg est-ce que ñoom la, mais ñoom si daal tamit génn nañu, xam naa moom mooy mujj. Waaw kay, ñoom si daal.
La Cour suprême casse et annule la décision de Sabassy Faye et renvoie l'affaire au tribunal de Dakar.
Tribunal de Dakar encore.
Li di waat de.
Waaw, mais si daal di ci avancé.
Ñaale yaa ngi ñëw, gis naa ci ku mel ne Montréal yi, waaye seen naa ci mel ni Sidaat. Sidaat mën nañ dajeeg moom jël ko. Waaw.
Comme ni ma ko
Wala bàyyi dajeeg moom Sidaat jël ko.
Sénégalais nañ bay génn ci. Xam naa mooy est-ce que du mooy mujj xaaral ba dal. Babacar Ndiaye mu nekk frère ci Pape Birahim. Babacar, ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si.
Alors ñu ngi la fekk tey ci armeel yi nga xamante ne moo nekk fii ci Jàmmalaay, nga doon rek indi ki nga xamante ni moom mooy sa wayjur bu góor, gunge ko ci këram bu mujj. Alors tey lan nga sentir bi nga xamante ni jébbal nga sa wayjur suñu borom?
Man kay li ma sentir ne saa yi moom, li ma sentir moom dafa métti trop quoi. Ma ñàkk waajur bu góor moom dafa métti, métti trop sax, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla bu baax a baax daal.
Babacar, lan nga ñu mën a wax sa wayjur bu góor ci complicité bi nga xamante ni nekkoon na ci seen diggante?
Sama waajur bu góor kay, macha Allah, loolu moom macha Allah, jàngal nañu lu bari, jàngal nañu àdduna, jàngal nañu diine lislaam ak lépp, macha Allah. Billaahi, lu ne la ñu jàngal, lu ne lu ne.
Macha Allah.
Alors complicité bi nekkoon ci seen diggante wayjur ak doom, doom ak ni mu neexee, wayjur ak ni mu neexee, tey mu dëddu la wan la ginnaaw.
Loolu kay soxna si, instant yi dama mënul wax quoi, sama xol bee fees instant yi nii, Yàlla xam na loolu, billaahi wallaahi wa taala. Instant yi su ma mënee wax sax bu baax sax mënuma ko, barke alxuraanu karim, parce que instant yi lu may yëg moom dafa xaw a métti si man trop ak fu ma tolloon quoi.
Ak li ngeen jotoon dund.
Billaahi.
Ak souvenir yi ngay fàttaliku ci sa papa.
Waaw, loolu rek moo tax instant yi nii moom nekkuma quoi, billaahi.
Mais Babacar, ban souvenir ngay fàttaliku ci sa wayjur bu góor?
Non, souvenir may fàttaliku bëri na, ay temps yi may wàcc liggéey ñëw di ko mu julli fajar noonu, su ma wàccee ñëw yëkkati ko, maa koy tëral si kaw lal bi. Waaw, chaque fajar su ma wàccee, souvenir yooyu noonu moom xam nga dina ma manqué quoi, billaay wallaay, mais bon, Yàlla baax na.
Alors Pape Birahim, lan nga koy wax, muy sa mag moom itam bokk ci li nga xam ne yet bi dal na ko, lu ñu mën a wax?
Waaw, Ibrahima, waaw, mu santee ko Yàlla rek, xam nga Yàlla moom su soxlaa ñëppay ñàkk. Waaw, métti na trop, mais dañ koy sante Yàlla suñu borom rek, xam ne mooy li gën quoi, waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf Babacar.
Ok, merci soxna si, jërëjëf. Ah ok, merci.
Waaw, loolu la wax, mu ne waa magam la, rakkam la. Waaw, loolu la wax, nee na rakkam la. Kon Birahim dafa dugg ci corbillard. Man kay xalaat naa ko.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.